على من علي ولا سوسكي له كل بالهدايا مجيد على من علي ولا سوسكي له كل بالهدايا مجيد على من علي ولا سوسكي له كل الهدايا.
Alors, nous sommes La Flèche Marketing et Communication. Nous faisons du marketing et de la communication. Donc, marketing, visibilité la laaj. Ah, wax yow la kan fa lay commencer. Parce que balaa ngaa nekk BA, il faut nga am identification. Yàlla dogal na nag ni identification bi ngeen am ci La Flèche ngeen ko amee. Donc ñun ñëpp dañoo nekk ay BA wu La Flèche Marketing. Donc ñun ñi fi toog ñëpp tey dañoo am image La Flèche. Waaye nag, comme niñ ko xamee rek, ñu nekk ci étendue wu territoire national. Daaw Yàlla dogal ñu commencé édition wu ndogu yi, ñu commencé woon ko Dakar, mu nekkoon loo xamante ne ñëpp rafetlu nañ ko. Waaye dëkkuñu Dakar rek, parce que itam am nañ wàllu Touba, ndax ñeen a ngi fi. Donc yéen boo leen nekkee La Flèche, siège ba nekk Dakar, yéen ngeen nekk Touba, dafa mel ni La Flèche a ngi Touba. Te noonu la demee tey, seen taxawaay yi ak solu beeg rafetaay bi wane na ko, du dëgg? Alors maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm Daba, di gërëm Wuruma mi nga xamante ne moom moo fi nekk. Mooy ñaar ñi nga xamante ne tey détachement wu administration bi bu amee, ñoom lañ ko dénk. Donc ce sont des responsables. Dénk nag bu ñu koy def nit, c'est parce que wóolu nañ la. Donc ñaar ñi ñu fi bàyyi, ñu jara wóolu lañu, ñu mot liñ leen yabalee la. Donc ma leen di remercier, di leen di gërëm ci turu administration bi yëpp, que mu nekk monsieur Ba, monsieur Ly, madame Khouma. Ah, ñëpp a ngi leen di sant, di leen di gërëm, parce que au-delà de liggéey bi ngeen di liggéey fii aussi, résultat yi ñun ñoo ngi koy yëg ca Dakar. Donc maa ngi remercier ñëpp. Liggéeyum weeru koor nag xal naa métti, waaye comme ni ñuy wax rek, ñun lu métti ragaluñu ko, tàmm nañ ko. Donc La Flèche moo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen di wax tey jii ñu ko commencé, Yàlla nañu Yàlla may kattan, kenn bañ a manqué, déwén ñu defaat ko. Ku ci nekk li ngay yóotu ci entreprise bi, Yàlla na la ko Yàlla may, te mu nekk loo xamante ne bu ñëwee dina la jik. Maa ngi remercier bu baax waa Diourbel, parce que Diourbel dafa bokk ci Touba. Touba bu ñu nekkee 30, Diourbel am nañ fa 10 10 yoo xamante ne La Flèche la ñu bokk, te fii mooy seen appartenance. Mais damaa bëgg toujours identification bi nit ñi xam ko, balaa dara di xew La Flèche la. Donc lépp nañ jël ngërëm bi delloowaat ko La Flèche. Di remercier aussi suñu directeur général, parce que moom itamit moom moo ci xartànku tubéyam, gis ni rafetee na noonu, mu ne nañ ko defee noonu, ni mu gënee rek la. Loo ko wax mu ne la garaaw, jëndee leen ko noonu, moo ma gënal. Donc ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di gërëmaat encore Dabañaa bu baax a baax.
على المرتجى وصلوا عليه صلاة المسوء فإني وسلي عليه هنا بآل وسام وكل سليم إلهي بدلي بخير ديار على المصطفى المحيا سبيل.
Di wax ko ni La Flèche benn agence de marketing communication. C'est au niveau national. Mën nañ sax génn na international. Parce que am nañ ay sièges yu bees, ay agents yu ñu tijji Guinée et à Gambie. Touba fii bientôt ñu ngi bëgg a installer bureau. Di lancer waale appel aussi ñi nga xamante ne bii bàyyi, ñi nga xamante ne bii dañoo am ay produits yoo xamante ne bii dañoo bëgg ku leen ko defal vente wala publicité wala événementiel aussi dañ koy def. Pour ñu gën a yaatal fii au niveau de Touba. Di lancer waale appel ñëpp ñi nga xamante ne bii ñu ngi fi nekk, soxla ñoo xamante ni bii ay agent, ay ku leen defal communication wala vente ci seen ay produits. Di santaat bu baax, di gërëm ñëpp. Je pense que ni l'essentiel a été dit par Oulimata. Lu ma fi wax lépp rek répétition la, mais kontaan nañ bu baax a baax. Ñu amaale benn cadeau surprise bi ñu bëgg a jox monsieur Ba Ouli, comme yaa ko fi teg.
Ah, je pense qu'il va être content.
Très content.
Macha Allah.
Non, jox nga ko lu mu bëgg bëgg. Macha Allah, macha Allah.
إلهي بدني على من أتى مهابا مريبا صبورا صبورا إلهي.
Dañuy jaarale nuyoo bi ak ngërëm li ak cant li ci turu Daba Niang, madame Diop. Bu ko defee mu jotal leen ko yéen ñëpp, ndax ku ci nekk ci yéen gis nañ seen taxawaay ci marché bi, ni ngeen def ak sonn bi ngeen ci sonn. Moo tax comme dañuy organiser chaque année ay ndogu Dakar, ñu ne nañ ko organiser Touba, parce que boo nee Dakar rek, Touba nga ciy teg. Ñoom ñooy nekk ville yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci marché la ñuy wax rek, ñu tënk ko. Di leen xamal ni monsieur Ba mu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen delloo njukkal bu baax a baax. Moom bu sañoon moom mooy ñëw, waaj na ba pare ba war a ànd ak ñun ñëw, mais am ngant. Nañu dem leen, bu ngeen demee rek mel na ni ñu ngi fi, parce que Olimata mu ngi fii, ñoo ànd ak Baara Ndiaye ak Mouhamed Ba, Pape Fall. Gis nañ seen taxawaay ci marché, ni ngeen ci nekkee ak tàngaay bi nii ngeen nekkee Touba, boole koog woor, lépp mënuñu ko wax.